Li may wax mooy Islam dafa ne boo amee sa jabar, déglu leen de, soo amee jabar mu am ak yow doom, du yéen a moom doom, yaay yaay mooy baay. Islam mu ne sa jabar suy nampal sa doom, danga ko war a fay mu nampal la. Lii ma wax nii, laaj leen boroom xam-xam yi. Xam nga man damay wax dëgg, ñu ragal ko, ñëw naan non, dafa saay-saay da mate amu ci benn problème. Waaye lii ma wax moom du ngeen ko weddi moom. Waa léegi nag mën ngaa sëy ak jëkkër, waaye na la fay pour nga dugalal ko kayit mu ñëw. Kayit bi bokkul ci sëy bi, na la fay. Gis ngeen, baax ak ñàkk fayda du benn. Am jëkkër jóge ko ba Amérique, faylal ko, indi ko Amérique, du baax, ñàkk fayda la. Lu la ci dal daf la mooy. Lu la ci dal daf la mooy. Man su ma dee jigéen war a ñëw Afrique seet si la, ma ñëw pour sëyal si la ba pare. Xam ngeen dem Afrique ni mu seere, yéen waa Afrique, ma wax leen ko. Jigéen ji war a ñëw Afrique dafay double up time am pour liggéey lu bari. Balaa moo ñëw, appartement bi mu fi bàyyi faaw mu fay ko 2 weer, parce que su ñëwee du liggéey te 4 semaine la fay am wala 6 semaine. Yenn saa yi da nga war a fay sa appartement 3 months. Daf koy liggéey. Ñëw Afrique du billet rek de. Maa fi dëkk, maa leen di nettali lañuy daj pour ñëw ngeen mën leen a tëddee yéen. Suñ daan liggéey 8 hours, they have to double up to 16 hours a day. Loolu dañ koy liggéey 2 weer, dañuy liggéey loolu 2 weer. Li may wax ni ñi nekk Amérique ak Europe xam neen ko, yéen ñi nekk Sénégal xamu leen. Góor ñu ñàkk fayda yi, yéen lay wax lu seen jabar yi di daj pour ngeen mën a am daanu suba teel. Dañuy double up, 2 weer la ñuy liggéey, fay 3 weeru luwaaye wala 4 weeru luwaaye. Suñ ko fayee ba pare, door a waaj nag jënd seen billet. Yaay gis ku ñëw Afrique, xam nga kañ la jëndoon billet bi? Last year la ko jëndoon, wala jënd na billet bi espace minimum.